Waaw, karaw baa ngi nii, barki yonente bi. Yàlla nañ Yàlla defal yiw. Waaw, sàmm ñu bu baax a baax, musal ñu ci balaa bi nag, dàqal ñu ko, barki yonente Yàlla Muhammad. Mu ngi nii, dañoo yëg information bi rek dem ubbi kaamil yi. Ubbi nañ ñetti kaamil, ñetteelu kaamil bi si lañ gisee karaw gi, mu ngi nii. Waaw, yal na Yàlla saafara mbir yëpp. Waaw, barki yonent Yàlla Muhammad, barki Cheikhu Tidiane. Karaw gaa ngi nii, mu ngi nii ma tiim. Waaw, kenn defu ko si, defuñu si karaw, mus ñu see def karaw. Mu ngi nii. Sénégal nag tàmm na lu mu dégg lu nekk def ko ay affaire u teg xel ak ay affaire u balaa. Teguñu xel, kenn dugalu si karaw, dañ ko dégg fañ ko déggee sax du Cees. Ñu ngi nii Nekkul bidaa, ci alxuraanul karim la.
Lii nekkul bidaa.
Waaw, te kiraama gën a rëy alxuraanu karim.
Ak yonent bi.
Waxi Yàlla.
Te yonent bi moom
Waaw, yonent Yàlla Muhammad.
Yonent bi mooy alxuraan te ci boppam.
Mooy alxuraan ci jëmmi boppam. Waaw, kon bu amee nit ku Yàlla dimbali mu gént gis yonent Yàlla Muhammad, mu expliqué ko ne ko ci suratu Bakara ba nu mu tuddati, suratu Anfal, dina fa gis karaw. Karaw googu mun na leen a muccal, da leen a muccal sax si jàngoro bii ngeen di wax coronavirus. Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla musal ñu si jàngoro bi. Barke yonent Yàlla Muhammad, barke Seexu Tijaan Serif. Karaw gaa ngi nii, ñoo ko gis fii si Thiès. Waaw, te information bi ma nga jógee ba Kaolack. Sant nañ Yàlla bu baax a baax biñ ko gisee.